Jërëjëf mbokki MPROD TV, góor gi Baye Alé Samb, mbokki góor gi Ousmane Sonko génn bi mu mujjee génn am lu mu wax mel na luy dal ci kaw ñenn ci patriote yi doon jéem a alerte Diomaye. Góor gi ne ma kaay moom lu ma la ci leeral. Jëmm ju bëri baatin la Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Mu ne ma kaay ma wax la kiy daan. Mais mbokk yi, góor gi am na loo xamante ni naqari na ko te dina ko leeral lan moo ko naqari. Ak Pokola, sëñ bi dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu soog a waxtaanee li xew.
Alaaji dégg mooy dañu gis ne ndaw ñi léegi dañuy fecc wane yaramu neen. Mooy ñu sant gisee xuma ñaan ak ñan ak ñan.
Waaw
Nun ay mag lañ, dañ koy dégg gone yi di ko mettitlu, kilifa yi diine it nag di ko mettitlu.
waaw
Alaaji dégg way taxut a bon.
waaw.
Alaaji dégg way taxut bon. Alaaji dégg théâtre kat yi, même théâtre kat bu njëkk bu ñu doon théâtre dañuy wax lu baax lu nit ñi mën a dégg. Mais yaramu neen ñi ko ciy def nañ ko bàyyi. Junne yi bëgg nañ lool te ñi koy def dañ leen di faagaagal.
Yow lay wax ni Baye Alé Samb
Non, yaramu neen alaaji dégg baaxut.
dafa am ay jinne yoo gis yow.
Dafa am junne yoo xam ne dañuy bañ nit kuy def yaramu neen. Te yaramu neen alxuraan dafa bañ nit kuy def yaramu neen.
La illa
Dafa araam di.
dëgg la.
Alaaji dégg bu ko ñëpp doon def dafa araam. Yaramu neen bu ko ñëpp doon def daa araam. Ñoo xam ne dafa araam. En attendant nag mën nga wone sa bëgg-bëgg, mën nga wone sa mbégte ci bisu ay mbégte, ku ne xam na ko. Waaye li xew léegi nii, nun mag ñi dañoo tiit sax.
Baye Alé, da nga yor ay jinne tey bu ñu nee Bagaye Samb bokk nga ci ñi fa ëpp ay jinne. Nga ne ma am na sa jinne joo xamante ni takk biicu la tudd. Baye Alé, ana takk biicu?
Waaw, danaa ñëw tey nag ci junne yi. Ba ngay sàmb barandumaan ak jàng leen moo ko moom.
Waaw
Maam Aldemba Samb moo jóge ak barandumaan ak jàng leen ñoo sañ ci Njinjaan itam. Dañ na ma naa ciy boole Njinjaan ndax Njinjaan ba ñu jógee Bangaaj dañoo sañ ci Njinjaan door a ñibbi Mbàkke. Maam yi dañ doon liggéey lu liggéey bu wér cëng door a mën a am ay junne, mooy di def lu baax bañ a xeeb doomu aadama. Suñ maam yi dawuñu xeebante. Suñu maam yi dawuñu xeeb tout tànk lu mu néew néew. Léegi alaaji dégg bu dee bàyyoo ci Sénégal fii ak loolu ngay dégg ñu ne mag mu demoon man ba mën a tut.
waaw
Sénégal dañoo fàtte, mel ni fàtte nañ bàyyoo, fàtte nañ mag mu jirim. Jirim mas ngaa dégg ñu yirim jirim, ñu yërëm nga dégg ku ñu jirim dañ ko yërëm. Doo ko dégg dañuy wàññi ko di la reetaan. Alaaji dégg nit ñi dañ doon def boo jaaxlee dañ lay suturaal dimbale la kenn du yëg. Alaaji dégg léegi boo jaaxlee nit ñi dañ lay reetaan. Alaaji dégg léegi nit ñi yemuñu ci. Benn moodu moodu woo nañ ma, nee nañ ma ñaar ñi bokk ndey ak baay sax léegi dañuy bëgg a reyante ndax alal àddina seen baay bàyyi kër, kenn ku nekk yéene sa morom nga faatu. Ba ñuy liggéeyante nag far.
waaw
Liggéeyante nag ba tey ma ñëw ci. Képp kuy liggéeyante bis dana ñëw boo liggéeyee nit mu jàpp, bis dana ñëw nga liggéey mu dellu si ci yow.
waaw waaw.
Kon nit nag gëm boppam. Man dama mas a gëm sama bopp bi may ndaw. Gis nga loo nit am yéene naa ko, lu nit am yéene naa la ko, damay jéem a wuti la nga am. Mais di liggéey nit lu ko fi jar, di jéem a yàqal nit alaaji dégg lu ko fi jar.
Luy toj liggéey
Luy toj liggéey maa ci gaaw. Waaye dégg naa yaxi tan yi ci Ndakaaru yëpp gaa yi jeexal nañ ko.
lu tax?
Ak nebedaay bii ndax laa ci doon wax.
Waaw
Yaxu tan njëriñ ba, damaa wax ne yaxu tan baax na. Dama wax ne gileem am na njëriñ. Dama wax ne gaynde mii der ba am na njëriñ ci am na lu ñu koy booleel di ko liggéey. Waaye lépp di su ko wax ci émission bi. Am gaa yi yooyu xool so nag jaar na le jënd yaxi tan yi jaay Ndakaaru yëpp. Am nañ yaxu tan nag dëgg la.
waaw
Ne du ma ne baaxul.
waaw.
Waaye nag am la ca des buñ ko soxlaa dañuy ñëw ci man.
Am ñoom am nañ yaxutaan mais amuñ secret ba. Tey li ngay liggéey ci yaxutaan, waaw, li ngay liggéey ci yaxutaan boo ko defalee nit ki ci wàllu lan lay dox?
Amuñu secret ba tax may wax man ba may wax joxuma leen ko secret. Secret bi nekk ci tan nag dafa yaatu. Gis nga tan lépp secret la. La ci lislaam nanguwul nag mooy comme day lekk medd. Am na ci côté moo xam ne duñ fa sori ci côté booba. Waaye bu dee da ngay faju moom, jullit buy faju dem ci chrétien kenn du la bul faju fii. Chrétien kenn du na ko bul faju ci jullit bi. Gannaaw da nga cee faju nag lislaam may ne la nga faju.
Ci lan ak lan lay faj?
Wàllu feebar bu ñëpp di jaaxle comme tey corona bi fi jaaroon ak yenn feebar yi nit ñi dem bay ragal nit wala nga daw ko.
Waaw waaw
Yaxu tan boobu boo ca defee la nga ca war a def kenn du la wàll jàngoro.
waaw.
Jàngoro dootu dugg ci yow. Beneen bi ci des wërsëg dañ ko ciy wut. Beneen bi ci des dañ ciy wut bayre. Moom yaxu tan dañ ciy wut bayre saa waaja.
Ah waaw waaw.
Yaxu tan dunguwa lépp am njëriñ.
Allahu akbar.
Kawru sikkiñ bi nee naa leen tan rek moo am karaw ci picc yi.
Waaw waaw
Moom tax picc yi bokk na ci picc yi am njëriñ.
waaw
Karaw gi moom dong moo ko am ci picc. Bu dee ci gileem dama waxoon fii ma ne leen gileem boli ba ak lépp lu ci aju ak lu mu mën di doon am na lu ñu ca mën a liggéey pour siiw.
waaw waaw waaw.
Alaaji dégg nag man siiw naa de.
Waaw Baye Alé siiw nga.
Non, man siiw naa te pourtant man da ki ma jox dëgg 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 ma siiw kooku ba muy ñëw ci man wax naa leen fii ne leen ay sagar la soloon.
Waaw waaw waaw
Waaye bañ tëddee ba xaaj guddi gi xaaj xam naa ne kii du nit. Ndax la ma woon du melokaanu doomu aadama. Mu ne ma bu amee 3 fan nag maa la ko may nettali ko.
waaw
Waaye dama laa waxoon fii ne la ki ma jàngal fi ma rootee dama doon def moo bayee ba mbay mi jeex ma dem fi moom.
waaw.
Dama ko doon tànnal doji suuf.
Doju suuf mooy gerte gi ñu ko doon déqi, naaf ko, bàcc ko ba gerte gi yegg ba ñu jëri ko, mu am doju suuf.
Waaw.
Loolu dëkk yi ko am ci Sénégal bëriwut.
Bëriwul, dëgg la.
Dëkk booba maa fa doon dem di daaj di tànn doju suuf. Maara bi xool ba mu yàgg mu aalu na ma yow mii, man de yow jaaxal nga ma. Yow mii ni la Yàlla melal ngay ndaw di xëy ci sama kër gi ñetti fan di ma day dem ci gerte gi di ma tànneel doju suuf yi di sànni na le. Yow de danaa la jox dara de. Mooy kaa fi daan wax rek.
Waaw.
Kooku moo doon ñaanal président Abdou Diouf.
Dëgg la.
Duñ wax yenn yi parce que lépp dis ko wax ci émission. Kooku jox na ma secret junne.
Allahu akbar.
Junne yi bëggal ma seen bopp nag léegi di ma feeñu.
Dëgg la.
Su ma tëddoon sama kër sax, waaye nag junne yi may feeñu man yu baax la. Ndax dañu may wax de, dañ ma wax leel wax laa ilaaha illallah.
Nan la? Waaw.
Danañ ma di woo it nag.
Waaw.
Ma xam ne ma dégg ñu woote.
Waaw.
Tur bañ may wooyee nag xam naa nit kooko. Ma jóg gisuma tànk gisuma nit. Ma xam ne lii nit mënu ko. Woo la léegi dem léegi. Junne dong ko man. Moo maa la wax lii moo tax boo nekkee ci këru yor-yor boo déggee woote dégg bul wuyu boo gisut ki la woo.
Moom Alé Samb.
Woote guddi bul wuyu boo gisut ki la woo. Woote diggu njolloor bu ko wuyu. Woote suba yor-yor mu xaw a 10 heures 9 heures yooyu. Ah bu dee ci dëkk village yi dafoo déggee ñu woo la bala ngaa wuyu jàkkaarloo la ki lay woo la jëmadul.
Baye Alé, nit ki xamul saraxam, ndax mën nga koo wax ci seet ba xamal ko saraxam? Parce que dégg naa da nga garaaw ci seet.
Waaw, seet moom nun mag ñi ndeysaan liñ ci Yàlla may ndaw lu maanaam nit ku ñu mel fii Sénégal man ku ma yemal ci seet. Seetkat boo fi dégg fii Sénégal bu déggee ma wax dana tiit, bu dee am na yëg. Man damay gis, dañ may wax, te ki may wax dafa laa biir, ki may wax dafa maa yéene, ki ma jox dafa maa yéene pour ma am, dafa bañoon ma trox, ki ma am dafa maa gunge, ki ma am dafa maa dimbale.
Allahu akbar. Ah. Allahu akbar.
Man ki ma àndal du nit,
Allahu akbar. La ilaha illallah.
ki ma àndal du nit. Te ñi topp ci man léegi xam nañ ne man li may ki may àndal du nit.
Oh.
Alaaji dégg pourtant am na leneen lu des.
Waaw.
Sama cuuraay bi ñu bari ñeme wuñ ko suuroo, mais ñu koy mos suuru léegi wér léegi. Socc bi nag moom day faxas noonu, day dindi noonu ba mu set wecc, waaye yemu ca.
Looy wax nii?
Man Alaaji dégg damay liggéey li may liggéey lépp alalu junne la, ndax Yàlla dogal na nag léejoon naa bi may ndaw, mais dama teeyoon.
Waaw. Ndeysaan. Bàyyi la, bul jooy nag, wuyu ma, dimbale ma rek. 2025 lañ nekk te at maa ngi doog a tàmbali. Dimbale ma rek.
Waaw, li ma jooyloo mooy man bi may ndaw léej naa, mais du ma xeex, du ma xuloo, yere wuñ ma tooñ, du ma laal yi fi jàmbur, du ma ànd ak nit ku bon.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. C'est bàyyi la, xol bee rafet nag, ndeysaan. Jooy daf ko yomb.
Man du ma ànd ak nit ku bon, nit ku bon ñemewu ma parce que yoruma jikko boobu.
Ndeysaan.
Alaaji dégg loo wax def ko Yàlla rek moo ko man, mais man lu ma wax nar naa ko.
Ndeysaan.
Man lu ma wax nar naa ko. Sama bëgg-bëgg nag moom danaa ci nekk, kenn ku ne am nga bëgg-bëgg. Alaaji dégg man bi may ndaw fi ma li ma jooyloo mooy dama juddoo ci place bu doy waar, place yu doy waar, dëkk village la.
Waaw.
Alaaji dégg dama doon jàng naa métier bi may ndaw. Alaaji bi dégg man dama doon bay.
Ndeysaan.
Alaaji dégg man dama doon sàmm. Alaaji dégg jënd naa ay nag ba dem Daara Jolof jënd naa yu bari, ma ñëw di ko joxe.
Ndeysaan.
Ñi ma koy joxe complot, ñu ne noonu nay buñ ko téye parce que nañ bàyyi ba mu baax ñu sàcc ko.
Ndeysaan.
Fekk xamuñu ne am na ku may gunge. Xoolal saa waa ji nag mooy gor, su ma jaaxlee rek mu ne ci sama gannaaw bul tiit.
Kan la?
Mooy allahuma fi takk bi ci junne, allahuma junne takk bi ci junne.
La ilaha illallah.
Kooku dama ne samay noon buñ ma réewut, kooku ma topp di ma jàppale moo tax réewa kenn réewu ma.
Waaw.
Tama takk bi ju xam nga si Alaaji dégg boo déggee ma ne allahuma fi takk bi ju du benn junne, déedéet.
Takk bi ju góor la wala jigéen la? Waaw. Du benn. Ci sa gaay yi.
Cey sama waa ji du benn junne.
Wallaay.
Te gis nga dama la wax ne ki ma fanaanoo jëmmi nit la yor, mais nag biñ demee ba guddi gi xaaj mu ne ma jógal, mu ne bërit, mu ne bul tiit.
Waaw.
Bam na jëy loxo bi, loxo bi soppeeku. Nit nag bu dee dafa ñëw ci yow timis, loxo yi mel ni mu war a mel, mu dem ba guddi mu am changement, da nga xam ne lii du nit.
Waaw. Du nit, dëgg la.
Dégg nga, da nga daal di xam ne du nit. Mu ne bul tiit, mu wax ma yu bari nag. Bi ma ko waxee ba pare mu tekki mbuus yu bari wan ma na ma am na sungus bu weex bii, bu xonq bii, bu ñuul bii, yàq dong moo ko tax a jóg.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Waaye yow dinaa la jox lu gën sungus yi.
Ndeysaan.
Daan na ma jàppal ma jox la, jox na ma secret yu bari yooyu du ma ko wax bii. Kooku moo may feeñu toujours, moo may jox lu bari ci loo xam ne lu ma war a def la. Dañ naan ma man defal nii. Man bokkuma ak ñi nga xam dañu am xam-xam tuuti di bew di dem bay dugg ci yenn. Déedéet, man dafa am ñu may jàppale. Te sama borom bi ma bëggee dafa maa boole ñu may jàppale. Kon man wuute na ma ak ñenn ñi.
Dëgg la. Baye Alé Samb, mbokki numéro boobu affiché mooy numéro am, képp ku ko ci woore dana ko jot. Dama dégg ne boole góor ak jigéen bokk nga ci ñi ko dàq ci tund ba ngay Samb nopp.
Waaw, nopp moom suñ borom dama ci may loo xam ne dañ ma daa wax naan ma yow sa bayri bii ni la jigéen ñi toppee. Maanaam ba ma juddoo ba tey nag moom damaa rafetoon dëgg la.
Dëgg la yàgg bëgg
Waaye nag jigéen ñi dañ maa yàgg bëgg. Man yeggoon naa ci xale bu jigéen bu ma wéetal danaan ma teel sa làmmiñ nag yow xanaa xamu ne dama laa bëgg. Yeggoon naa ci.
lay wax nii te mbëggeel.
Maa la wax lii. Maa la wax lii. Maanaam xëy na nit nag nu mën a def dana am ñu ko bañ. Waaye man fu ma bàyyee jigéen tey suba ma am. Ba may ciy tool dama doon takk di ba.
Digg naa xale yi noonu lañ la toppee woon.
Dañ may topp fu ma dem ñu topp ma.
Bàyyi la jigéen yàgg na la financé.
Maanaam man jigéen sukk na ci sama kanam jooyal ma ba tàyyi. Moo tax ku ma mësaa dem boo xamul li may jar ma dem seeti li ma xam li ma jar. Ndax man dafa am li ma àndal daf maa yàgg a topp. Su ma doon nekk ci tool yi damay mel ni boo ma xamul da nga naan est-ce que boy bi feebarut.
Dëgg la,
Waaw, toujours am na yoo xam ne mi ngi may wettali. Moo tax dama doon toog si kër gi fi nekkoon dëkku village la. Ba 2 heures ay 3 heures gone ku ngay jóg di ko dox waru fas dugg ci àll. Am na lu tax.
dëgg la.
Yooyu yëpp def naa ko. Moo tax ma ne li ma jooyloo ma ne gis nga jàngoon naa métier, doon naa jàng naa ba ma ciy toll. Jàng naa ay métier, doon naa nag yooyu ma lay nettali bi ma ko jëndee dama doon dem di baabali guddi. Te boobu maa ngi doon liggéey Ndakaaru. Su ma nawet jotee bu ma dajalee sama xaalis ma dem Daara Jolof jënd koy nag dénkaane. Ña ma koy dénk benn at dikk rek ñu ne mënuñoo tee na nga yu góor. Ma daal di jël yi li ci ëppoon xam ne dama koo dénkaane ca àll bu sori ba ca jàmbur ya. Ma daal di jëlaat leneen di dénkaane, di def ndànk di def ndànk di def ndànk. Foofu nag li mu ci jublu mooy ndaw ñi nga xam ne dañuy découragé. Nit bu dee découragé du am dara Alaaji dégg. Nit bu gëmul boppam du am dara. Nit koo xam ne bu mettee mu caalit. Nit koo xam ne bu ñàkkee sàcc. Nit koo xam ne bu ñàkkee def lu bon nan lay amee lu baax.
Bàyyi ala nopp boole góor ak jigéen.
Boole góor ak jigéen ni mu yombe. Turu boo xamee turu ndaw sa.
Waaw.
Wala dàll fa mu jógee ba pare ñetti jéego. Wala sër ba. Wala fu mu toog nii ba jóg. Dama naa sa ndaw dujul boo bëggee ma jàppale léegi boo dujul rek jóg may ma ma tibb.
Allahu akbar.
Alaaji dégg nit bu tibbi fu mu toog nii nit fu mu toog ba jóg.
Waaw
Man mën naa cee boole ñaar. Tur aw tur ku nekk bitim réew ak foo mën di ne.
waaw
Ñaari tur ñaari nit nga xam turam. Am na leneen lu ñuy lool moom leneen lu secret bu ñu jox la.
waaw waaw
Am na looy jàng. Woo kële turu kële juróom-ñaari yoon.
waaw
Woo kee juróom-ñaari yoon ñaari juróom-ñaar ñu boole ko am na lu ñu cey def nun.
waaw.
Ndaw sa fu mu mën a nekk day jubóog jëkkëram.
Bàyyi digg naa am na gàllaaj yoo xamante ni ay gàncax la. Da nga koy liggéey te ci wërsëg ak alal rek lay dox xaalis.
Waaw, wërsëg dañ koy liggéey ci gàncax yu bari. Wërsëg am na benn ñax bu ñuy tuddee ñabantaan.
Waaw.
Kooku dañ ciy liggéey wërsëg. Wax naa la ne la wërsëg dañ koy liggéey ci gis nga nag nit mënut a am wërsëg te amut bayre, xam nga loolu.
Ci lu wér.
Bayre dañ koy liggéey ci ñabantaan, dañ koy liggéey ci barawel ngel, dañ koy liggéey ci paftan, dañ koy liggéey ci gileem, dañ koy liggéey ci bukki saa waaja.
Allahu akbar. Bukki bari secret.
Bukkee bari secret. Bayre nag ni mu ko mëne.
Moom bukki.
Maa la wax lii ak alal. Gis nga Alaaji dégg deru bukki.
Waaw
Am na secret yoo cay jël. Boo wutee bu nu wutee nun xaalis bi ñuy wut ba boole koog lañ koy booleel.
waaw.
Soo ko jëfe defee sa ndigg takk ko fii. Ku am nga am, ku amut da nga siiw da nga am.
Allahu akbar.
Alaaji dégg boo déggee tey footballeur bu siiw wala politicien yi nga dégg ci ku të koo xam day të rek.
Waaw waaw waaw
Man xam naa secret yi ñuy jaar ba të. Ñooñu secret yi ñuy jaar ba të ñaar ci bukki lañ koy jaar wala gileem wala gaynde.
waaw.
Secret yooyu ci lañ koy jaar. Waaye nay nag xam nga du mën a am yooyu.
Dëgg la,
Commerçant yi ngay dégg ñu siiw. Alaaji dégg liggéey taxut am de.
dëgg la kay commerce.
Da ngay gis commerçant boo xam ne day xëy banku du jaay dara. Nga gis koo xam day jaay ay jaay jaay ba jaaxaan. Moo tax nga dégg ñaanaan nga gis benn borom alal yoo xamante ni bii moom itam day yor ay otoom wala mu yor alalam. Muy dem di dem ba mu yàgg affaire bi di tas rek di tas rek. Loolu am na lu koy yàqal. Te lii ma la wax nii ni ma amee ci réew mi fii nag noonu la amee mboolem ñi nekk bitim réew bi problème yooyu la ñuy jànkoonteel. Am na moodu yoo xam ne mën nañoo liggéey jàmbaar lañ.
Waaw
Fa ñu nekk bu ñëpp doon for di buub ñoom bu ñu diggee dañuy sago rek mais amuñu dara.
waaw. Amuñ dara, dëgg la.
Yàlla xam na ko. Bari naa xaritu moodu yoo xam ne waat naa ci Yàlla fa ñu ne bu fekkoonte ne liggéey taxa am wala nekk fa alalay taxa am kon ñu bokk nañ ci ñëpp alal ci réew mi. Te mënuñoo am ne dafa am lu leen téye. Gis nga cat Alaaji dégg bokk na ci li yàqal doomu aadama, Yàlla ci Yàlla musal.
Waa luy dindi cat kon.
Cata bon ñun ñëpp moom la ñuy ragal. Kilifa yi diine yi, nit yi addina yi, ñëpp cat la ñuy xëy di muslu. Alaaji dégg nit mën naa catu boppam. Daa am as ndaw
Dëgg la.
benn ku bëgg lekk tabaski jub. Dégg naa mu ne nee na day xiifal.
Kooku wér.
Waaw, mu ne wérut mu far feebar avant tabaski ñëw mu feebar. Moo tax ñu ne nit dafa war a nite. Nite du sol yére yii rek kese. Alaaji dégg noonu am nañ ñoo xam ne soo demee si ñoom ci basang la ñuy toog, du ñu toog ci du ñu sañ sa sax.
Dëgg la.
Te am na ci secret yoo xam ne boo ko soxlaa luñ la ci wax du dañ. Waaye Alaaji dégg fi ñu toll li gën a sonal nit ñi xam nga lan la?
Waaw.
Foru rab ak ñàkk.
Waaw, yooyu de surtout faru rab.
Alaaji dégg, faru rab mi ngi am na ñu mu doon dimbale ci wàllu liggéey ba desu leen jàpp. Waaye bari na jigéen ñoo xam ne seen dina yàqu na. Ndax jigéen bu demee ba am 30 ans, dem ba tàmbalee ci 25 ans, bu jëkkër ju mu am tas. Am ñoo xam ne du ñu am jëkkër. Am góor ñoo xam ne maanaam am nañ alal, waaye maanaam seen kër maanaam mënut a xumb. Affaire boobu da leen di jaaxal sax lu ko def.
Dëgg la.
Gis nga seen kër.
Waaw.
Léeg-léeg sax ku fa nekk du fa yàgg, day génn dem. Góor sax bu fa nekkee du fa yàgg, ñu jàppante ñu dem. Bu doon ab sëfur sax mënuñoo yàgg ak moom. Mënuñoo yàgg ak kenn.
Dëgg la.
Te loolu dug bon.
Waaw.
Am na ñoo xam ne baax nañ lool sax. Waaye seeni mbir ci boppam daam lu koy yàq tan ñu nekk nitum neen nag. Yéex a jóg. Bon, gis nga wolof dane ku naagu daagu, ku daagu ñu raw la.
Ku daagu ñu raw la.
Bilaay, ku daagu ñu raw la. Am ñoo xam ne dañu nekk nitum neen. Mais man li ma Yàlla dimbalee nag, man dama doon dëkk ak ñoo xam ne réew suñ réew boo xoolee Kajoor ak Bawol ak kii fii ñu dëkk nii Sénégal. Am na ñoo xam ne dañ naan ah man de sëñ bi du ma ci ay gàllaaj ak yooyu moom du ma ko ci wutante. Gis nga gars yi buñ doon dem tool. Am na suñeel bu dee dañ koy wër. Am na luñ ciy def, def ko ci xus ci jiwu wi. Boo leen nuyoo duñ la fay. Am na loo xam dañ koy def ci ñabantaan de ko def ci jiwu wi. Boo leen nuyoo duñ la fay. Am na loo xamante ni bii borom alal yi dañ koy jëfandikoo bu ñu wuti xam-xam. Bu ñuy dem di wuti gàllaaj ba pare jóge ci man alal ji dégg jëm si yow. Boo leen nuyoo duñ la fay. Léegi nag xam nga madun nuyu nit mu bañ laa fay yomb na. Day yor téléphone am rek bu la juba yëkkati ko.
Waaw.
Fekk na dañ koo wax ne ko sa secret bii nga yor bul nuyu kenn.
Bul nuyu kenn.
Waaye wàllu xam-xam bi ni ko nit ñi doon jëfandikoo ba tey nag mën naa rafet. Mais li mu ci gën a ñaawlu rek mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci ñi nga xam ne dañoo jóge ci yeneen réew sëqal bopp rek dikk na la yow boo bëggee alal jox ma nangam wala demal dagal sa loxo wala gaañal sa jabar wala gaañal say doom. Tey la gaañal sa doom mooy tey la sa jabar. Am na ñoo xam dañuy tay la seen mbokk yi, am ñu tay la seen doom yi, te loolu alal jëru ko. Alal dégg alal ku ko bëgg mën nga ko am ci gileem, mën nga ko am ci bu fekkente nun la ñu xam li ñu xam sax nun mag ñi bu ñu doon wut nag wala gileem wala xar du ñu dikk rek daal di rendi, déedéet, dañ koy wutloo nit ki mu jënd ko. Su ko jëndee ba pare ñu teg ko fenn balaagal. Mag ñi balaagal lañ doon def. Balaagal mooy man ki fi ma jàngee xam-xam, boo ndee nag da koy jël dugal ci gétt ga. Su demee nag ba gis benn màggal wala mu gis nit gàmmo, mu yëkkati ko jox ko kilifa gu ko yeyoo, wala mu jël ko defar ko ci ñi nga xam ne ay dëkkandoom lañ. Man loolu laa xamoon ci teraanga. Léegi nag mag ñi nañ doon wutee alal ak nañ doon wutee muslaay, gone yi tey defatuñ ko. Ndax maanaam nitu àddina ku bëgg a siiw jërut def yaramu neen. Nit ku bëgg alal jërut ngay liggéey liggéey yu bon, di yàq ay sa moroomu jullit, di yàq say moroomi wujji. Waaye laa ji dégg jubaleeb sëy ni ma ci gaawee, li ma jubale fii ci sëy ci Ndakaaru gi, li ma jubale ci ay diggante, jubale nag dafa aayut. Waaye li ma jubale ci sëy bu nar a yàqu wala fekk ñoo xam ne ñii sax seen diggante da ñoo xawoon doon tongoonte, ma jaar fa ñuy juboo du jeex, ma jaar fa.
Baye Alé Samb, ban déception nga mës a dund ci mbëggeel? Lu la jigéen mës a def mu naqari la?
Waaw, mbëggeel lenn rek moo ci metti ci mbëggeel. Lenn kese laa xam ne moo metti ci mbëggeel, mooy bëgg koo xamante ni bii bëgg na la ba pare nag yow Yàlla dogal jékkuwoo sa bor.
Yow dund nga li yow.
Dund naa loolu. Gis nga gor boo nekkee ndaw amagoo lenn li nga am ay waajur ñu gaañu, sa yaay gaañu, sa papa gaañu, sa soo ci kenn, loolu ñuy wax baayoo. Nga nekk ku la bëgg te doo jekku dépasse, nga nekk ndaw nag, su boobaa sa dina mën naa tukki. Loolu moo ma gën a marqué ci nit ku baax ku la bëgg, te man loolu dal na ma.
Baye Alé, gis nañ jamono ji dangay gis xale bu ndaw, surtout kaawu seetkat bu jigéen bi ak ku góor ki, ñu ne magee na ko 30 ans. Baye Alé, sëy ak ku la mag. Yow bi ngay nekk ndaw, ku ne gis na ne bokk nga ci ndaw ñi gënoon taaru ci tundu Kajoor. Loolu jàpp naa ne histoire bind na loolu ba pare. Baye Alé bokk na ci ñi gën a rafet biir Kajoor. Yan xeetu jigéen ñoo la daan bëgg? Jigéen gu la mag wala sa morom wala koo mag?
Waaw, Alaaji dégg, gis nga ndeysaan léeg-léeg ma dégg loo xam ne sax ree damay jàpp, parce que li nga ma gis nii, man dama def dama am jaar-jaar. Moo tax ñu ne mbërum làmb, ab sàmm, ab baykat ak ku gëm cosaan, xam-xam boo ko wutee rek am ko. Loolu moo ma dal. Fii police bu ñuy wax kamu bi muy nekk port gi, maa ngi Ndakaaru. Jamono Abdou Diouf maa ngi Ndakaaru gi, def naa fi lu bari, demoon naa ba jàpp ku juddu Ndakaaru maa la ko gën a miin. Gis nga Alaaji dégg, fi ñu toll li nga xam ne mooy sonal nit ñi. Bu dee ci wàll bi ngay waxee nii.
Waaw, maam kan ban jigéen maanaam moo la daan gën a bëgg? Ku la mag wala parce que.
Waaw, man am na jigéen ñu boromi alal.
Ñoo la daan topp.
Ba may rafet nekk fii Ndakaaru gii. Jigéen woo na ba ma ñëw. Mu ne ma damaa bëgg nga féete sama kër te takk ma.
Booba moom dong ak këram te kër gu baax la am. Man damaa bañoon. Parce que la tax ma bañoon temps booba, man xam naa ne kii wét bëgg na ma wettili ko. Mais xalaat naa ne ëllëg si biir bis mën naa ñëw moom mu mere ma comme nit ak doomam wala nit ak jabaram. Bu la meree ëllëg si biir dinaa la sëñ bi kat àll ma sama kër. Man ma amoon jom jooja bañ ko. Waaye nag amaana li ci nit ñi di wax ni ci coow lu bari, nit it am na droit dem sëy ku ko mag, l'islam nangu na ko. Ma am na droit dem takk xele bu ndaw, xele bu ndaw am na droit takk mag. Parce que man fi ne am naa bëgg naa takk xele bu ndaw. Te man xele docteur yi ñu bari dañ maa nab sax. Docteur yi niñ ma bëggee. Xam naa dañ ne waa ji tey nag docteur yi dañ maa bëgg. Te gis nga même takk der yi sax amoon naa ci ñoo xam ne dañ maa bëgg, samay xarit la ñu woon.
Allahu akbar.
Bëgg Yàllaa koy def ci xol. Te nag nit ku baax dañ ne dañ ko war a bëgg.
Kon mbëggeel amul âge.
Kon mbëggeel amul âge. Te Macky Sall sax dafay waxoon ne benn civil amul droit sëy ak homme de tenue. Waaye homme de tenue boo xamante ni bii bu jigéen la te amul jëkkër. Gis benn commerçant bu mu bëgg wala sëriñ bu mën affaire am te mu bëgg ko te man la man te l'islam nangu ko, bu ko boobaa bu ko neexee kooko war naa mën a sëy, l'islam daganal na ko. Ak ku mën di doon rek sëy laa bëgg a wax daal, fu mën di doon ko homme de tenue baak docteur baak commerçante baak dawalkatu oto baa ci yem, journaliste baak ñëpp a ci yem foofa. Wàllu faru rab ñëpp a ci yem, sëriñ baak procureur baak président baak sëriñ baak ñëpp kenn ku ne am nga àndandoo sa àndandoo bopp. Looloo tax léeg-léeg fexeel nit yombul. Moo tax am ña gone Kajoor dinaan la xamoo boo ko tëkkoo mu ne la ah xamoo nag sama yaay lu ma boote. Loolu ba bañ koy wax booba yii ñuy xewal amut. Amaana nag nit xool nit mu doy la nga ànd ak moom. Kone sañ na ko. Waaye coow li ni lim demee fan yi ci wàllu takk ku la mag yooyu.
Waaw.
Ah gannaaw xele bi bëgg na te ndaw si moom bëgg na.
Waaw.
Ndaw si de xamal naa leen nag. Alaaji dégg gars yi am na si ñoo xam ne dañoo xaw a soxor mais ndaw si bu bàyyi boobu bu ko avant xele bi di ko yëg am na ñoo xam ne buñ ko yëgoon bu leen bëggee ñu nangu.
Allahu akbar.
Kon nag bu ñuy côté booba comme moo moomal moom loola nañ ko bàyyeeg la mu moom moo ko moom.
Wallahi lu wér
Man du ma soxor, man la may gis mooy l'islam nangu na ko daal. Loola moom bu ko xele ba nangoo baax na, bu ko nangoo rek baax na, su nanguwul nag moom moo xam mu wuti keneen.
boo rek baax na.
Te it nag gis nga am na su ndaw waa ji da ko wàcc na ko génne sama kër. Ndaw sa tekki bagaasam waaxu ba ca buntu kër ba mu dëppaat ne dama am lu ma fàtte waaye ndaw gaaw a jar daal di dëppaat. Waa ji xam na ne deuxième dëpp bi moom day ñàkk ndaw si.
Waaw.
Waa ji daw yuuxu na ko damay doon kaf dong.
Waaw.
Ndaw si na ko góor day am jom, yow bii mooy ñaari yoon du ñett mukk tama yow jeexaluñ nag. Waaye door ko may jàmm nag ñu sëy ci jàmm. Waaye gis nga bëgg dégg amut gone amut mag.
Waaw.
Gis nga fii am na fi jigéen ñu nekk fii di ba màggat ñi naan ko bul sëyi ci paa bi wala paa bi dem sëyi ci paa bi moo gën ne ma Yàlla di.
Dëgg la.
Alaaji de gars yi li ñu war a waxuñu ko de. Ab sénégalais da doon jomba sàcc, ab sénégalais da doon jomba jaay boppam. Ñaata sénégalais ñoo am carte caga?
Bëri na.
Pourtant ñooñu bënuñu de. Buñ leen wutaloon liggéey bu baax, xamal leen ne lii moo gën a baax, ñu dem defi loola, loola moo gën a baax di ŋàññi nit ki.
Mais dafa am jigéen ñoom xëppante ndox moo leen neex.
Waaw.
Même bu ñu amee alal ñoom sëy moo leen neex ñoom.
Waa kay dafa am, waa kay am na jigéen ñoo xam ne buñ xasee am alal ñoom, bu si am na jigéen ñoo xam ne ku ñu wujjeel tey nga dee.
Daf cee am ñenn.
Tey loolu mbir mi wutoon a demee noonu. Yow booy wujjeeg nit ëpp ko doole, doole ji nga ko ëppale bul ko wonee ay affaire di ko sonal.
Waaw.
Xam nga noo koy wonee doole? Defal léeg-léeg nga ñëw rek togg lu baax jox ko, wala nga xelli lu baax jox ko, wala nga xotti lu rafet ñëw jox ko. Loolu mooy maneel. Waaye di sonal nit ki, di ko xañ, di nangu jëkkëram spécial ci loxoom, loolu du ngor sax. Te mag njëkk ñi daanañ jomb loolu.
Baale, lan mooy sa plat préféré?
Waaw, man nag Alaaji dégg li nga ma gis nii tey, xam naa ñi sant Cissé ak ñi sant Mbay moom da fu ma nekk danañ may jël si bu muy tuur. Lekk nag ku ko bëgg laa. Lekk lu neex moom ma gën a dëkkuwaay bu rafet.
Allahu akbar.
Parce que nun li ñu xamooy mooy Alaaji dégg boo yoroo ci dëkki àll yi, alal ji presque fi dañ koy bàyyi, nun ñëpp alal ji fi lañ koy baax.
Waaw.
Léegi am na ñoo xam ne dañuy bari alal lool sax, mais seen dund baaxul, du ñu lekk lu baax.
Dëgg la.
Man nag lu ma am dama koy def sama biir ba pare door a xalaat leen li ci des du dara.
Waaw. Waaw. Kon teraa ngay àdduna bët la coow laa ngay mel xeyam.
Coow la fi nekk rek nii, mais gis nga oto yu rafet bii, oto bi lu mu rafet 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 boo ko dawalee 7 ans 8 ans, oto bi lu mu seer seer, boo xoolee xam ne 7 ans yi am na lu mu jël ci oto bi de.
Waaw. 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 Dëgg la.
Bu dee kër gu rafet laa bëgg a wax, ñaata bâtiment la ñuy daaneel Ndar?
Bëri na.
Bâtiment yooyu dafa la ko Sëñ Tuubaa fekkoon. Bâtiment yooyu yu ci bari gaa yi ñu ngi koy daaneel. Te damaa tudd Ndar rek, waaye dëkk bii nu nekk nii ñaata bâtiment ñoo fi ne rafetoon te kenn du bëggatu jaane.
Bëri na.
Kon bâtiment yi itam baax na nag, oto bi baax na, waaye bu mu jar nag nga def ci lu dul noonu. Foofu laay waxee.
Kon dund loo fekkee.
Waaw, dund loo fekkee. Ñaareel bit na nga ko dund dund bu rafet. Oto bi bul ko won mukk say famille. Won na leen am naa oto te amoo ko. Dëkkuwaay bit bu mu tax nga bew, bu mu tax nga jàmb say bokk. Yii yëpp nit ku nite da koy def. Bu jëmee nag ci wàllu wërsëg, nit mën na koo am Ba pare nag baax.
Waaw.
Waaye Alaaji dégg nit mën naa am wërsëg ba pare nag mel ne waaw yor beneen jukko.
Mais Baye Allé, sama problème mooy ñi nekk bitim réew te nga dimbali leen ci wàllu këyit. Dégg naa këyit da nga koo maanaam man ba xeetu papier yi Baye Allé bokk na ci li la Yàlla gën a may.
Waaw, secret yooyu da yu ci bari dégg naa, dégg nga fi ma ne la bis. Man secret yi may liggéey ci ko bëgg a tukki, secret yi may liggéey ci ko soxla dara, li ci jiitu mooy dama lay njëkk a defal bayre. Su ma la ko waxee, bu ma la ko wax, dama lay njëkk a roof loo xam ne foo ne salaamaaleykum ñu bëgg la. Alaaji dégg ku la bëgg du la xañ. Ku la bëgg booy wuti dara du la xañ. Te fi mu toll nii damaa am benn bis may dem di sans sama permis service de mine, dama ne salaamaaleykum rek, ingénieur bi gis ma ne ma paa yi mi bokk ci mag njëkk ñi kaay, ma xam ne kii moom du ma sonal. Waaye gis nga li nga fi nga jëm noonu mooy ci wàllu ñu bëgg këyit, ci wàllu ñu nekk bitim réew te sonn loolu amuñu liggéey.
Waaw.
Alaaji dégg am na ñoo xam ne këyit pour moo leen tee liggéey bitim réew. Loolu dañ ciy def ñaan. Su dee da ngaa bëgg a jóge ci dëkk ba jàll ci dëkk bee, am na secret bu ñuy liggéey, dañ la koy liggéeyal ba pare nga am benn garab. Fa nga foo mën a ne garab fa nga nekk, bu ñu lay defalee li ñu lay defal, dañ naan la demal jàpp ci garab ba sa tànk jóg, ba laalatul garab bi nga wàcc ci suuf, li nga bëgg a def léegi nga def ko. Su dee ku bëgg ay këyit noonu, bu dee ko bëgg a jubóog nit noonu, bu dee ko bëgg a yor sa wërsëg te doo ko téye. Alaaji dégg am na ñoo xam ne dañuy yor wërsëg mais duñ ko téye, dañuy liggéey ba tas duñ xam fu mu jaar. Am ñoo xam ne dañuy wut ba sonn mënuñoo fexe ba am. Am na ñoo xam ne Alaaji dégg li gën a doy waar ci seen mbir nag, dara gënul metti nga nekk ak say nawle ñëpp tekki dara, yow amoo dara.
Waaw.
Alaaji dégg loolu neexut. Dara gën a gënto metti ñi yaakaar la mënoo faj gàcce, ñan ci Yàlla musal. Dara gënto metti nga nekk ak say bokk. Am na ñu bari nag ñoo xam seen bokk bëgg nañ leen di leen jàppale, mais ci biir jàppale boobu ñu leen di jàppale, bu yàggee day nekk yaraanga si ñoom. Waaw kay day nekk.
Baye Allé, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, mais nga wax ci Sonko ak li xew ak làmb ji tamit, tàggatoo loolu.
Waaw, Ousmane Sonko moom comme ni ma ko doon waxee rek laa doon wax ba léegi, mooy Ousmane Sonko comme nit ñi dañ ko wóolu, daa woote woon wone ne moom lii la bëgg a doon. Nit ñi wóolu ko, jàpp ko mook Jomaay. Gis nga dama waxoon fii ne Ousmane Sonko bépp kuy tooñ nañ ko teg ci yoon. Mag muy tooñ di saaga nañ ko yar, ndax mag kat wërta tooñ. Man kat mag laa waaye man xawma tooñ. Mag muy tooñ nañ ko yar. Mag moo xam ne mii nag tooñu deful dara, ah nañ ko wormaal. Man loolu lañ ca xam. Ba ca des nag ci wàllu mbëri làmb yi, mbëri làmb yi day buñ ci gënee bu gënee jege dañ ci waxtaan. Waaye mbëru làmb bii nga ma doon laaj sànq waa Fass yi, ko xam waa Fass xam nga ne bëree moom allahu akbar.
Waaw. Waaw.
Tapha Gueye ku masaa daw wut si ko dootoo ko defaat.
Dëgg la.
Tapha Gueye daw wuti ko am jële fa ndam ak a jafe woon. Waaye mbërum làmb nag bu du teq dégg pour mu daan du yomb ci moom. Mbërum làmb moo xam ne gàllaj buñ ko mën a defal day daw di arrière rek, arrière baax na, mais boo arrière nag tuuti da ngay wàññi ko dikk nag. Loolu la mbërum làmb war a def. Waaye mbërum làmb moom daw nag daw rek wéy déedéet baaxul ci mbërum làmb. Mbërum làmb bu du song doo daan. Mbëri làmb yi di ci am ñoo xam dañuy am gàllaaj, waaye boo xoolee mbëri làmb yi am na si ñoo xam ne ku mel ni Tapha Gueye, ku mel ni Balla Gaye. Balla Gaye ni muy bëree, Balla Gaye ni muy bëree, day bëree ba pare day dóor.
Balla Gaye sama mbër mi. Waaw. Waaw. Kon Balla Gaye mbër pire la.
Mbër dëgg la mook Tapha Gueye li ñu ni ñu mel bëriwul ñu mel noonu, ndax Tapha Gueye day bëreeg yow arrière tuuti daw nga yaakaar da laa ragal. Arrière boobee boo arrière boo ko toppee bu la fekk see dootoo ko defaat.
Balla Gaye day mépp.
Balla Gaye da lay dóor ba nga yàpp ne yaa ci ne mu bàyyi dóor ba daane la.
Waaw. Waaw. Wallaay moo mën a bëre, moo dàq bëre ci làmb ji.
Moo mën a bëre, moo ñëpp nag mën nañ bëre, ndax ku ci mi ay Modou Lo gis nga ko ay PM ak ñoom ñëpp mën nañ bëre. Waaye Balla Gaye ne kii muy amal combat, ah noonu suñuy ñoom ñëpp suñuy xarit lañ.
Waaw.
Dana metti de ba Balla Gaye gars yi nee nañ mook sa waa ji doon bëre Modou Lo dañuy bëre de, danañ bëre lañ.
Moo Siteu, Balla Gaye Siteu taxaw na.
Siteu ah nee danañ bëre de, waaye dégg nga bëre Siteu ak Balla Gaye ah dana neex de. Loolu nag noonu duñ ci waxagun.
Waaw.
Waaye bërëb Siteu ak Balla Gaye, Balla Gaye dégg naa mu naan Siteu na nga fexe ba bul arrière. Siteu na ko arrière bi moom da cee bokk. Waaye arrière boobu nag booy arrière yi na ngay dëpp nag, boo dee arrière di dëpp da nga mën a am dara, waaye kuy arrière te doo dëpp doo gaañ, doo daan kenn. Su ko defee nag fi may ñëwee rek mooy ci ndeysaan ci wàllu jamono ji jafe-jafe ji nekk ci nit ñi. Alaaji dégg am na ñu may woo ñu sori bitim réew di wax ne wàllu jafe-jafe yi wërsëg, nu ñu amee xaalis. Gis nga wërsëg nag ci nit, pour nga am wërsëg fexe ba xam sa sarax bokk na ci liy jox nit wërsëg.
Waaw.
Beneen bi ci des nga am pësteef. Am pësteef mooy nga gëm ne wuti seeti ku la tane xel, wut ñaan di saraxe, booy jox nit dara bu ko xeeb, bu ca ñaan dara nga def ko te Yàlla tax, loolu dana joxe wërsëg.
Waaw.
Waaye moodu moodu yeeg commerçant beeg ki ne ci Sénégal ak ki nekk bitim réew ci yem. Gis nga nit bu fekkee du saraxe, du gëstu bu xam saraxam, buy saraxe du ko gëm, du la faj dara. Bu amee gàllaaji denc ko, Booy wuti gàllaaj toog ba mu neex la nga ne xaar ma bàyyi ba ëllëg. Boo jëlee gàllaaj gi nag xaar ma denc ko. Soo jëlee gàllaaj ba pare laal ko benn fan it denc ko. Ñooñu ñëpp gàllaaj du yomb mu jëriñ leen. Waaye ñi ngi si xam ne ñi nga am Pastef, man ñi ma ci dajal te Yàlla dogal ñu am Pastef. Ah, booy see ma siiw nii, man gone yi nag sant naa leen ndax gone yi bëgg nañ ma de. Waa bitim réew bëgg nañ ma. Docteur yi bëgg nañ ma. Waaye Sénégal yi neeñ ma bu may gëj ci émission yi. Waaye maa ngi leen di ñaanal jàmm, suñu borom defal ñu jàmm nun ñëpp. Waaye leen li ci gën a am solo nag mooy ñu xam ne nu réew mi ñoo ko bokk. Ñu ngi leen di ñaanal ñu fexe ba xam seen sarax. Ku ci am lu la jaaxal da ngay seetlu.
Fajkat waaye di ñaankatu Yàlla, di boroomi jinne, mbokk yi, di borom xam-xam, di borom baatin. Jàpp naa ne lim wax nii, képp kuy Sénégalais rek tey sa xol seddati na. Tey képp kuy Sénégalais xam nga ne góor gi am xam-xam génnati na te leeralti na. Jàpp naa ne lii mu joxe ni muy ay dénkaane, képp ku ci sukkandiku rek sa àdduna mën naa jaare foofu daal di baax. Góor gi Baye Alé Samb, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad ya Rasulullah.